Ndax jamono bi gàtt na, te xëy na am na beneen laaj, xaw ma sax fi mu ne temps bi ñu impartir.
Baax na, mën nga.
Jeex na la déet? Ndax amul beneen laaj, ndax amul yeneen laaj beneen?
Waaw sëñ bi, dama laa bëgg a laaj rek lenn bi nga waxee pureté ak sainteté. Parce que pureté, bu fekkee tubaab la, mooy maanaam amatoo benn souillure.
Kañ?
Waaw, maanaam sa ruu ak sa
Spirituellement, spirituellement.
Spirituellement amatoo benn souillure. Boo amatul souillure.
Ah, moo ko laaj. Ah, waaw.
Boo amatul souillure, sa xol leer, sa ruu leer. Normalement war ngaa nekk saint, parce que sainteté mooy père des miracles.
Très bien.
Te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, hadis bi wax ne miracle, maanaam mën nga koo def daanaka sax te décollé boobu ci Yàlla, maanaam jógu ko daal.
Waaw.
Comme fusée bu ñuy lancé, jógu ko. Te maanaam
Jàpp ma miracle te jógu ko, jàppal ma boobu.
Donc mën ngaa nekk, boo nekkee pur rek, obligatoirement am na li nekk nga saint. Te yow pare ci l'inverse nga wax.
Dégg nga.
Leeral ma ko.
Ma leeral la ko, defe naa ne sax dese ngaa dégg li ma wax, ndax dama ne, waaw, ba tey àggale.
Am na lu ma xamul ko ci. Xam nga yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, yonent la moom, yonent dara du nëbb. Te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam danaa lekk, yor ay waa këram.
Yor ay waa këram, waaw.
Waa këram. Li nit ñi def lépp daana ko def.
Jàpp.
Këram amoon na Amoon na war.
Jàppal. Jeex na.
Dama dégg ñu ne Sëñ Tuuba amu ko woon. Te donc, boo seetee ñi Yàlla bind ñëpp ba ci aadama ak ñu baax ñëpp. Te amul fenn fu ñu ko waxee ci ñoom. Lu tax Sëñ Tuuba def ci boobu? Est-ce que buñ ko waxee ci Sëñ Tuuba, ndax Sëñ Tuuba dafa moo ko waxal boppam? Bu ko Sëñ Tuuba waxalee boppam, alors en ce moment Sëñ Tuuba ban nature la am moom? Ci loo mën a wax, parce que nature Sëñ Tuuba comme li ngay wax, mënoo ko xam ndax il faut nga tolloo moom. Te tolloo moom yaakaar naa.
Bon, léegi diggante pureté ak sainteté, dama waxoon ne sainteté maanaam wilaaya laa doon expliquer. Ma ne tubaab xamul wilaaya, sainteté la xam. Sainteté mooy pureté, mooy fondement wu sainteté. Na nga pur, maanaam sa xol na pur ci bu mu am naafeq, bu mu am rëy, bu mu am njistal, bu mu am bëgg àdduna, bu mu am bëgg lenn loo xam ne luy ñaawal la. Waaye nag des na, mën ngaa ñàkk sikk yooyu yëpp te amuloo bëgg Yàlla. Ndax arab moom dañu wax taxliya ak taxliya. Taxliya mooy lan? Mooy raxas ba mu set. Taxliya mooy duy nag léegi. Léegi ki nga wax ni nga gisee sainteté, li tax ma ne la wuute naa ak wilaaya, ndax tubaab sainteté la ñu xam, ndax pour ñoom wàllu saint lañ koy wax, ah, littéralement baatu sainteté yemul ci pureté, ndax pureté nit ku nekkul saint dana am pureté. Moo di xol bu set la am, bu laab, boo xam ne benn mbon nekku ci. Waaye nag des na am Yàlla. Mooy raxas nga sa ndab ba noppi, waaye defagoo ci dara. Kooku mooy taxliya. Des na nag taxliya bi nga xamee ne summi nga sagar yi nga soloon, sangu ba set, xeeñ li ko lañ, des na sañse, mooy taxliya. Def nga taxliya waaye defagoo taxliya. Boo amee pureté, war ngaa am sainteté, ndax pureté mooy base bi. Ndax wilaaya, li tax ma ne la tubaab xamul wilaaya, ndax wilaaya li mu doon, wilaaya mën nga ko am te sa pureté du mat, ndax wilaaya ajuwul ci dara dul coobareel suñu borom. Coobareel suñu borom dong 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 ci la aju. Ndax ni ñu koy faral a waxee rek ne al majzub, majzubul mujarrad, mooy ki juddu suñu borom établir communication moom digganteem ak moom, seetul la ca des ak nu mu mën a mel, soob na ko may ko mu juddu ak disposition yoo xam ne day daal di jëm ci Yàlla. Waaye bu leer gi dikkee dana ko ëpp doole ba nga xam ne du mën a xam sharia, du mën a jaar fi nit ki, nit kuy wut Yàlla mën a jaar. Mu mel ne rek ki doon nelaw, ñu guuf ko fii, fab ko ndànk, yóbbu ko ba Paris, mu yeewoo fa. Mënu laa wax li ci yoon wi, jaarul ci yoon wi, moom gisul li ci yoon wi, xamul nu mu demee. Mënu la tegtal kenn nit yoon wi ñu war a jaar, ndax jaaru fa. Kooku mooy majzub. Saalik nag mooy ki nga xam ne bu mu defee jihaadu nafsi, maanaam la guerre sainte spirituelle, xeex naag ay jikkoom yu bon ak jikko jëpp yoo xam ne sharia sib na ko, ak lépp luy dox digganteem ak Yàlla, voile yi, kiiraay yi dox digganteem ak Yàlla yépp mu deñ.
Des na nag liggéey ba am ngërëmal Yàlla. Bu fekkente ne liggéeyagul ba am ngërëmal Yàlla, waaye suñu borom sàkk na ko li ñu tuddee un sixième sens, alxawaasul xam si juróomi sens yi. Am na beneen moom boo xam ne diggante lu ko suñu borom di xamal la ak lu mu koy mënal ak lu mu koy sant, mu nekk digganteem ak borom, keneen xamu ko. Mu moo tax mu ne la saint ak wali du benn. Waliyu, ku la ne waliyu mooy xaritu Yàlla, ki nga xam ne Yàlla méngoo ay mbiram. Boo dee nit ki waliyu la rek, saxal nga ne xaritu Yàlla la. Boo nee waliyu rek, saxal nga ne dana dee ci mujj gu rafet. Boo nee waliyu la rek, saxal nga ne dana dem àjjana. Boo déggee ñu naan waliyu yàqule, dañu wane ne rek amoon na ay disposition, waaye nekkul waliyu indallah, nekkul waliyu fa Yàlla. Kon loolu du pureté rek. Pureté fondement la, faw mu am, parce que nit ki faw pour mu àgg ci Yàlla dëgg, ndax wàllu yi nga xam ne majzub la, am na lu ko manqué, ndax infirmité la am, infirmité spirituelle boo xam ne moo tee mu mat. Ndax dañ ne alkaamilu man laa yutfi'u nuuru maarifatihi noora wariihi. Kaamil dëgg mooy ki nga xam ne sañ-sañ bi mu am ak lépp ni sëñ Tuubaa, teewul dafa jub xocc di jaamu Yàlla, jaamu Yàlla boo xam ne nitu caaxaan mënu ko. Ak may gi mu am ak sañ-sañ bi mu am ci Yàlla ak lépp, teewul daf koo teg fee mat. Kooku mooy noonu lañ tuddee kaamil. Kooku nekk pur rek, pureté mayewu ko. Li tubaab tuddee sainteté it mayewul loolu. Faw mu am leneen lu ciy dolli ko si loo xam ne day jóge ca àll ba ñëw. Te mooy lan? Mooy bëgg ku ko Yàlla bëgg ci azal. Bëgg nag ñaar la. Am na alxubbul almahabatul xaasa, ndax almahabatul amma moom lépp lu Yàlla bind am na ca, Yàlla bëgg na ko. Lépp loo gis rek Yàlla bëgg na ko, bu ko bëgg loolu du ko bind. Bëgg googee mu bëgg loolu nag la mu doon doyul, doyul ngir mu mucc, ndax la taxoon mu bind ko, la mu ko bëggee woon foofa la ko jëmee, dana ko fa jaarale ak la taxoon. Loolu moo tax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bi nga xamee ne Suhayl ibn Amr nekk waxkat boo xam ne éloquent, doy waar, jéggi dayo, fu ne mu taxaw fa, nit ñi wër ko, muy wax ci yonent bi yu dul noonu, di wax, di wax, di wax ba nga xam ne ñëpp seen xol day génn ci kooku muy wax. Seydina Omar ne ko da nga koy jàpp nga nocci bëñi kaw yi, dootu taxaw mukk di wax nit ñi, di leen arrangé ci lu ñaaw ci yow. Mu ne ko yii lu ma metti nit Yàlla du ma mettital ak li ma nekk yonent lépp. Seydina Hamza bi ko wax si reye te Hind bint Utba ñi nga xam ne moo ko gënoon a bañ, ndax li mu rey baayam, rey rakku baayam, rey rak magam, rey rakkam gis boppam keroog Badr bi nga xamee ne waa Madina génn nañu, fekk waa Màkka dañu ne woon génn xeex bi matu ko, tànn leen ñett, ñu tànn ñett, ñu xeex, ñu ci gañe ñu xam ne ñoo mën. Ñu bokk ci Madina génn, ñu ne leen askanu leen, wax leen seen askan, ñu xam ne waa Madina leen, ñu ne leen soxlawul leen, ñun ñu ñu soxla suñu mbokk yi, suñu deret te gàddaay ànd ak Muhammad ñëw ci yéen lañu aj. Yonente bi sallallahu alayhi wasallam daal di yónni Hamza, Ali ak Ubayda ibn Harith, mais indi Utba ibn Rabia ak Labid ibn Rabia ak Walid ibn Utba. Bi ñu dikkee, Alioune songoog Labid taxawul ak moom rey ko, Hamza songoog Utba taxawul ak moom rey ko, Ubayda ibn Harith nekkoon ku mag, kenn ku ci nekk moom xas moom dóor sa morom jaasi. Bi mu ko defee, Alioune ak Hamza bi ñu àggalee ñoom ñi ñu doon xeexal rey leen, dal di ñëw sotle ko rey kee, dal di yenu kooku yóbbu ca mbaar. Bi nga xamee ne nag Uhud ñëw na ba loolu tax na xam ki Utba doomam Hind bint Utba nga xam ne mooy jabar Muawiya ibn Abi Sufyaan, loolu naqari na ko ba nga xam ne ku rey Hamza ak ku rey Ali jaral na ko lu nekk, mu def lu nekk ba Wahshi yongaan Seydina Hamza. Hind ba mu agsee pour saafara meram, mu xotti biiru Seydina Hamza, génne res wi, sax ko di ko yëy, di ko yëy ndax soxar. Yonent bi bi mu dee suul ñi dee ba ñëw taxaw tiim Hamza, bu doon doomu aadama daañu ne taxaw na taxawaay boo xam ne mosula taxaw taxawaay boo naqaree noonu, comme ni mu ko waxee, ba giñ ne bu ma Yàlla dimbalee ci ñoom danaa rey ci ñoom nangami sang ci kii. Ba suñu borom dal ci kawam ci alquran ne ko bu ñu leen tooñee ngeen di fayu, fayu leen lu day nan lañ leen tooñ rek, waaye bu leen ko weesu, bu ngeen mënee jéggale sax moo gën. Dal ni xuppa xuppa ba yonent bi génn ci loolu sallallahu alayhi wa sallam. Waaye ci Hamza bi nga yonent bi bu mu génnee teewul mu daal ne suñu borom day du boole Ci biiru Hind boobu dereti Hamza ci refam yi mu doon sàq mi ak safara. Ba noonu la Hind mujjee tuub, bokk ci saxaaba yi. Kon xam ngeen ne àjjana la jëm. Nga xam ne kon jëf, ni ñu waxee ne jikko ju rafet, boroom jëf mën na ko bañ a lor, jëfam du ko lor. Ci li gën a bari ci jamono, jëfam du ko lor, nit ku rafet jikko dëkk. Hind moom caay, dama Yàlla baal sax, maa ngi wax caay caay, ndax ci saxaaba yi la mujj bokk ak loolu mu def yëpp, astaghfirullah al azim, ak loolu mu def lépp, rey Sayyidina Hamza, xott biir bi, xuuf nopp yi, xuuf tuñ yi, xuuf bakkan bi, nas ko, def ko caq ak teqal ma ak jara ak yooyu yëpp, taxul suñu borom moom fës na yéene ko mu mucc rek dem sa dem àjjana te du dem safara. Loolu la ko suñu borom xiire ci jëf joo xam ne boo ko dee seet moo gën a ñaaw ci jëf yi, mooy ku dee ba noppi nga xotti biiram, génne res bi, di ko yëy, di ko sàqami. Waaye yonente bi sallallahu alayhi wasallam ne dereti Hamza jooju dugg ci biiram du mën a ànd ak safara mukk. Ba noonu la tuubee mucc. Xam ne kon sainteté leneen la, maanaam mën nañu intervention wu Yàlla la moom ci nit ki, amul charte de. Kenn mënu ne wàllu nii lay mel wala nee wala nee, mooy ku soob Yàlla rek mu def ko wàllu. Kooku wute naag pureté. Mooy wilaya. Waxuma sainteté, ah, wilaya laay wax. Wilaya mooy nit ku xaritoo Yàlla. Buñ ne ulama an tasawuf def nañu effort yu nekk pour firi ko. Ñu ne wàllu mu ngi tudd al muwalaat, mooy ko Yàlla méngoo ay mbiram. Ñii ne man tawaalat amaluhu as-saalihaat, mooy ki nga xam ne bi duni taxalluli sayyi'atin, mooy ki nga xam ne ay jëfam yu rafet sësoo na te benn jëf bu ñaaw duggul ci diggante bi. Ñenn ñi ne al waliyu mooy tekki rek kilifa koo xam ne kii Yàllaay kilifaam, Yàlla moo nangu ak kilifteefam, yoral ko boppam. Yooyu yëpp ay xalaat la yoo xam ne pour tekki lan mooy waliyu. Moo tax man la tubaab xamul li arab di wax waliyu ci lislaam. Kon ñoom un saint la ñu xam. Un saint buñ ko seetee mu ngi dellu ci jikko yi ak melo yeeg jëf ji. Loolu zahir la, waaye sur ba la ci biir la suñu borom nam ëllëg, kooku moom sainteté dugg ci, pureté dugg ci, leneen dugg ci, coobare Yàlla rek la ci la aju. Bon, ñaareelu question bi, loolu moo taxoon ma ne dama waxoon ne wàllu yi ci boppam tubaab xamu ko, saint la ñu koy wax. Te sainteté moom li mu doon pureté ak maanaam set ak yéene ju rafet la, moom la ñu tuddee saint. Mais wàllu yi nag mooy ki nga xam ne Yàlla moo ko xaritoo, moo ko def xarit bopp. Cheikh, waxoon naa ñetti ñaari point yi ma la waxoon nga gardel ma ko.
Miracle.
Ci laaj bi, miracle, lu ma waxoon miracle? Déedéet, avant loolu waxoon nga miracle.
Ma ne, maanaam pureté, est-ce que ku ko am doo mën a def miracle?
Voilà. Mbiru gis nga miracle, nan wax miracle, nan wax prodige, nan wax maanaam ci arab xarqul aadati, mooy loo xam ne lii baaxoo wuñ ko woon nga def ko. Ulama yi coow yu bari lañ ci indi, coow yu bari lañ ci coow. Daañu wax ne wa bal karaamata li kulli fasiqin da'ban walaw u'tiya kulla xaariqin. Na nga bañ karaama pour bépp fasiq. Bala ñuy dellu ci fasiq mooy lan? Bul nangoo askane benn karaama ci koo xam ne ci fasiq la. Même su ko suñu borom joxum kattanu opérer miracle bu mu mën a doon itam, miracle boobu duñ ko tuddee karaama. Ndax miracle wala prodige buñ ko seetee dafa am ay catégorie. Njabar a ngi ci biir, li ñuy wax istidraaj a ngi ci biir, mooy jay ku Yàlla jay, comme Firawna, miracle yi mu daan opéré, suñu borom a ko jay ngir fa mu ko bëgg a jëme ëllëg mu jaar ca yoon wa du ko moy. Dégg nga, gannaaw loolu it am na li ñuy wax irhaas. Irhaas yonent lañ koy def, yonent koy indi, mais yonent bi ñu yónneeguñ ko mu nekk xaleel, suñu borom def ay kéemtaan ci moom ngir di miinal xolam li mu jëm ëllëg ak di ko encouragé muy def ay kawteef. Loolu irhaas lañ ko tuddee. Ba tey bu fekkente nag dem na ba ñu yónni ko, moom lañ tuddee mu'jiza. Wala maa am ci ñoo xam ne nee ñu comme ni ko sëñ bi waxee ci misaal bi naan maa fi mu'jizatu nabi yajuuz fi karamatul wali, lépp loo xam ne ab yonent def na ko ci kawteef, wali mën na ko def. Wala maa yi wax loolu, ñu dem ba gën indi ci dugg ci détails yi ne nag na fekk muy karaama boo xam ne muy kéemtaan boo xam ne yonent ba ko defoon dafa ne keneen dootu ko defee mukk sama gannaaw. Mu bañ a mel ni alquran, parce que alquran mu'jiza la, maanaam kawteef bu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ku nekk xam ne amul benn wali mën a su indi alquran, ndax alquran benn la. Bu mu mel ne noonu itam, bu mu ñu ne nag nangu nañu li ñuy wax ne kéemtaan gu yonent def wali mën na koo def ci kaw charte yi, conditions yi ñu tëral. Waaye nag Nanu nangu ne wali bu def karaama, karaama boobu moom ak karaama bi mu def ci xawaarix yi, maanaam ci xarbaax yi yonent ba mu teg tànkam ci jéegoom la. Ndax wali bu nekk am na yonent boo xam ne yaa ngi kalliwu ci mbiccam, ni ko Sëñ Tuubaa waxee: kullu waliyin zu tashabbusin abad bi zeyli man arsalahu alxaqu lahad, ñu ne alxayu samad. Kon bu fekkente ne wali bi def na karaama, karaama boobu mu def dañ koy limaale ci xarbaaxi yonent ba nga xam ne tànkam la teg ci kaw dëggub yonent booba. Kon mu des nag li ñu tuddee miracle, li ñu tuddee kon maanaam li ñu tuddee charisme, mooy karaama li nga wax karaama léegi. Karaama mooy lan? Kon xam nañ kon génne nañ njabar sànni fële, du karaama. Irhaas mooy li yonent bi def te yónnee guñ ko, dindi nañ ko teg fu bokku ci. Tudd nañ, génn nañu istidraaj, mooy jay bi suñu borom di jay nit koo xam ne du nitu Yàlla, di ko defal ay kawteef, itam dindi nañ ko ci. Mu des nag léegi jullit bi nga xam ne du yonent buy ñëwi, du faasiq, du itam ki nga xam ne moom la ñuy def istidraaj, dañ koy jay, du ci ñooñu ñëpp. Kon kawteef bi mooy lan? Wala maa wuy séddale xeetu karaama lu bari. Wali bi dana jaamu Yàlla ba nga xam ne lu xelam dem rek loolu am, lu amagul mu def ci xelam ngir bëgg ko rek loola am. Kooku karaama la wala du karaama? Ñu ne kooku mooy ndey karaama yi. Ñun nag wàllu karaamam yan condition lay am? Ndax fu ko neexee rek sañ na koo def wala fu ñu ne nag wàllu yi ba tam ay catégorie.